Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àddina. Maa ngi bëgg ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, rawatina nag samay supporters, ah, ñoom ñoo moom vidéo bi, parce que gis nañ résultat ren yi génn na pour ñu ëpp drapeau, gis nañ Toubacouta bokk si. Waaw, te yaakaar naa 3 ans ngi nii bokk naa si ñett ñi ëpp drapeau Sénégal. Waaye Yàlla dogalu ko ren, ñoo ngi siy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di si jégalu suñuy supporter bu baax a baax a baax nag. Xam nga, buñ sañoon à chaque fois bu ñuy lim ñëpp drapeau Toubacouta bokk si, mais nag jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Waaw, li gën a tax nag loolu mooy bon suspension yi ñu am ren. Ay yaakaar nañ toog nañ lu ëpp 3 mois bëriwuñ, xam nga, te mooy loolu daal. Maa ngi jégalu samay supporters yëpp, di leen masaw bu baax a baax a baax, di leen wax ni incha Allahu rabbi déwén dinañ kontaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Oui, maa ngi jégalu ñëpp, di masawu ñëpp ñuy bëgg.
Tout droit, vacances yi ñëw na, nga nekk en couple, en famille ou groupe d'amis, ngeen bëgg a passer des bons moments, ma ne def leen tout droit Villa Palmier foofu ca Nianing. Villa bi am na piscine, chambre yaa nga climatisé. Woote leen gaaw ci 77 765 88 81. Salon yeeg chambre à coucher yi, ah, ma ne bakkane na. Ah, kon Villa Palmier daal, sa connexion yu fi gratuite la, te li si gën a neex, am na cuisine.